Lu baax rek la melowoo di ko def sax ca, te yàgg ga du tax lu baax la mu am wàññi ko wala manqué wala dara. Yàlla na Yàlla defar suñu mbir. Moom mi nga xam ne moo ne na ngeen ma ñaan, su ngeen ma ñaanee naa leen may, te bari maye du tax lam yor wàññi ko wala mu jeexe mu jeex, te day tegtale ak matam. Waaye mën a ñaan ci ñun day tegtale ne ay jaam lañ, te Yàlla mënta, jaam bi mënta jege boroomam garaat bu ëpp, mënta jege boroomam ba jege ko ci garaat bu ëpp ak njaamu, maanaam ak njaamu. Kon Yàlla moom ku dul jaamam rek ab jaamam la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la jàngale. Mboolem ñi nga xam ne ñoo ko topp, comme ni mu ko waxee ci sunnaam si, nga xam ne ñooy xarnu ya ca topp yëpp, loolu lañ jàngale. Mboolem ñi nga xam ne ñoo dikk ginnaawam, loolu lañ jàngale. Ba suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom lañ am Sénégal yëpp, loolu lañ jàngale. Te loolu it mooy li nga xam ne moom loolu la ñuy yéene ñu sax ca ba keroog ñuy faatu, ni borom bi subhaanahu wa taala waxee ci alquraanu karim: wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Na ngeen fexe bu ngeen di faatu na ngeen andiwaale ak jullit. Yàlla nañu ko Yàlla tawfiixale. Bis buñ fiy jógee, Yàlla nañu yóbbaale ci borom bi subhaanahu wa taala li nga xam ne mooy ak jullit. Kon bu ko defee, ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, comme ni nga xamee ne noonu la nekkee suñu yéene, muy barkeelu ci liggéeyu mag ñu baax ñëpp, barkeelu ci seenu liggéey, sàkku seen ngërëm, sàkku seen barke, bëgg ñëpp, sopp ñëpp, comme ni nga xamee ne noonu lañu ko suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul jàngale, te mu siiw lool ci Masaalikul Jinaan, muy ñëpp rek ay sëriñam lañ, waaye ñëpp ñun ñëpp rek la ñuy def suñuy sëriñ. Moo tax daanaka ñëpp benn la ñuy doon ci ñun. Ku nekk rek ñàkkul penc mi moom, buñ fa dajee waxtaan, lu leen mën di boole, kenn ku nekk rek bu tasee da nga xam ne am nga kër gooy ñibbi. Waaye tëriwul penc mi moom benn la, dëkk bi benn la, réew mi benn la. Waaw, looloo taxit kon lislaam ji genn la. Kon tey ñu fas yéene waxtaane lenn ci mbindum kenn suñu mag ñi, di suñu maam, maam Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu. Yàlla na ko Yàlla yokk fay, Yàlla na ko Yàlla fay mboolem li nga xam ne moom la nekkoon di ko sonn ci jaami, waaye rawatina di ko sonn ci ñi nga xam ne ñoo di njabootuk sénégalais. Maanaam moom nag jëmm ju tedd la woon, ju sell, joo xam ne bu ngeen déggee ñu naan magi Sénégal yi, kenn la ci. Bu ngeen déggee ñu naan suñ mag ñu baax ñi, kenn la ci. Moom nag, ni ngeen ko xamee, maanaam sénégalais la, tukulóor la it, ci askanu Halpulaar la bokk. Mook Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ñoo bokk maam, ñoo bokk benn maam, maanaam ñoo bokk benn maam. La leen wutale rek mooy ke day cosaanoo ci maam mahram ci wàllu góor, ki cosaanoo ci maam mahram ci wàllu maam ju jigéen. Loolu rek mooy seen wutale, waaye ñoo bokk benn maam. Kon day mel na kon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak maam Alxaaji Malik Si mën nañ leen wooyee kon ay cousin. Ku féete woonu mag it, Serigne Touba Xaadimu Rasul bi gën a wér moo féete woonu mag tuuti ci wàllu zahir, ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi ngi feeñ 1853, am nañu ne 1852. 1852 googu nag ñu ko saxal bariwut, waaye la ñuy néew néew néew, man moom laa gën a jàpp ne ca la feeñ. Bu dee maam Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu, moom mi ngi feeñ 1855, maanaam 1855. Serigne Touba Xaadimu Rasul feeñ 1852 wala 53, waaye 53 nag mooy li nga xam ne mooy li gën a sax. Ala kulli xaalin, kon ñoom ñaar ci wàllu zahir ñoo bokk ay génération, maanaam magel gu tuuti la. Sëriñ bi kon, Sëriñ Touba moo fi jiitoo maam Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu lu toll ci 2 at jàpp 3 at, gën gaa bari weesu ko. Waaye nag Alxaaji Malik Si, maam Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu moo fi njëkk a jóge sëñ bi. Moom 67 ans la dund, 67 ans rek la dund. Mi ngi génn àdduna ci 1922. Sëriñ bi mi ngi, Sëriñ Touba mi ngi fi jóge 1927. Kon nga xam ne maam Alxaaji Malik Si bàyyi na Cheikh Xadim radiyallahu anhu 7 at. Sëriñ bi, Sëriñ Touba radiyallahu anhu bàyyee fi maam fekk jiitoo fi sëñ maam Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu 2 at jàpp 3 at. Waaye maam Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu bàyyi fi sëñ bi lu toll ci 7 at, comme noonu ñu ko waxee. Loolu it mën naa xam. Way juróom bu góor mi ngi tudd maam Ousmane Si radiyallahu anhuma ajmain. Way juróom bu jigéen mi ngi tudd maanaam maam Fatou Wade Wele. Ñoom ñëpp ñu baax lañ woon, waaye ci gàttal rek ngir ñu gën koo xam, maanaam moom Alxaaji Malick Si mi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee am mbindam radiyallahu anhu, suñu rakk ju baax jooju nekk ci daara ji di Lalla Si, moo jur maamam, moo jur maam Abdul Aziz Sy Dabaax. Maam Abdul Aziz Sy Dabaax moo jur maanaam bàyyi soxna Lalla Si moom yi nga xam ne mi ngi ci daara ji. Kon ñu ngi koy sargalee jotaay tey bi, di ko sargalee, maanaam di ko cëralee bu baax a baax, moom mi nga xam ne suñu rakk la, waaye tamit xeebuñu ko, suñu sëriñ la aussi, ndax kilifa la ci li nga xam ne mooy diine ji, ci xeet bi nga xam ne fa la bokk. Kon bu ko defee, ci maamam ji tedd ji lañ bëgg fas yéene barkeeloo ci ay mbindam, te incha Allah di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Fan la jàngee? Diggante Sénégal ak Mauritanie ak Ndar, maanaam di seen Ndar sax ci Sénégal la, diggante Sénégal ak Mauritanie rek kon fa la jàngee. Ginnaaw bi nag ci lu toll ci ay 1885 ci la door a tuxoo Ndar dem Tiwaawan, ginnaaw bi nga xamee ne la ko fa yóbbu woon mooy tafsirul Quraanul Karim. Kon ba muy ñëw Tiwaawan nit, Tiwaawan ab dëkk la. Ginnaaw bi sos na lu bare bari ci ay daara, sos na lu bare bari ci ay dëkk, waaye def na li ñuy wax tarbiya, jàng yar na ñu bare bare bari. Kon ci gàttal, maam Alxaaji Malick Si tooguñu ngir xamle def introduction ci moom, waaye dañoo toog ngir fàttali am njàngale bi nga xam ne moo tudd Zajrul Qulub. Lan mooy Zajrul Qulub? Zajrul Qulub mooy jaajji xol yi. Lan mooy jaajji? Jaajji mooy tegaat la ci yoon, orienté la, indiwaat la ci yoon bu baax bi, wala bu fekkee ne yaa ngi woon ci lu baax nga gën a góorgóorlu, gën a dëgër ci li nga nekk. Bu fekkee ne yaa ngi woon ci safaan ba, nga moytandi ko safaan ba te tege ci yoon bu baax bi. Bu fekkee ni sa xel daa nekkoon ci nara jeng wala nara jàdd wala def leen, nga fàttaliku xam ne lépp rek àdduna lépp ci ab temps bu gàtt la nekk, te temps boobu noonu day jeex. Mi ngi mel na koo xam ne day dox ci aw yoon wu gudd, maanaam jëm ci ab dëkk, yàgg-yàgg dana yegg. Bu fekkee ne nag dafa jàpp ne fa mu jëm dafa yegg, mu nekk ci yoon wi di caaxaan di fo, day maanaam day sànq waxtoom, ndax yàgg-yàgg dana yegg dëkk ba nga xam ne fa la jëm. Moo tax àdduna bi kenn ku nekk, maam àdduna bi temps la, waaye temps boobu noonu kenn ku nekk rek dafa am temps bu gàtt boo xam ne moom ngay def ci biir temps boobu noonu. Amoon na yónnante boo xam ne guddoon na fan lool, mu ngi dund 3000 years, waaye anamu ba mu fi jógee léegi ëpp na 3000 years lu mu tuuti tuuti. Kon fan wu gudd sax daanaka am na solo, mën naa ñaan, ndax dana nekk occasion ci ab jaam li nga xam ne moom la defoon ci ay rëcc-rëcc mu mën koo tuub, lu mu defagul it mu gaaw def ko bala fee jógee. Waaye nag lépp solo mooy temps bi nga fiy def jamono bu nekk rek nga nekk ci melokaan woo xam ne bu dee di koon jël la it, xol ak xel dana dal ci yow ne yow àjjana nga jëm. Kon ñoo ngi ñaan mboolem loo xam ne mboolem ñi ma jiitu tàmbalee ko ca ñam jàngalal boppam ak mboolem ñi nga xam ne ñooy firi li nga xam ne moom la jàngale ak di jàngale ay jàngaleem, yàlla na ko Yàlla fay ci moom suñu maam Alxaaji Malick Si, yàlla na ko Yàlla fay te yokk ay leeram te fay ko ci bépp xaraf te bay ko fay ko ci bépp yiw. Ndax ñoom ku xam seen xam-xam bu sell bi xam ne bind ngir ñaw xalima taxutoon, tiitaru taxutoon, puukarewu taxutoon, waaye dañoo nekkoon ñoo xam ne Yàllaa leen waajal indi leen ci ab société pour ñu defar société boobu. Maanaam dañoo nekkoon ñoo xam ne mën nañ ne ay entrepreneur lañ woon ci wàllu defar jikko, ay ingénieur lañ woon ci wàllu tabax jikko, waaye tamit ñoom it maanaam dañoo nekkoon ñoo xam ne ci wàllu classement dañoo nekkoon ay arbitre, waaye tamit dañoo nekkoon ñoo xam ne ay coach lañ woon ci wàllu defar. Kon yàlla na leen Yàlla fay ñoom ñëpp, yàlla na leen Yàlla fay ñoom ñëpp, yàlla na leen Yàlla fay. Tàmbalee ko ci Cheikh Omar Fouti Tall ak ña ko jiitu ak ñëpp rek, ñun ñëpp lañ bëgg, ñëpp lañ safoo, suñu xol bi ñëpp lañ ci dugal, ndax xol li gën a rëy dasee xaj moo tax mooy alquraanu karim. Alquran xol bu mu xaj lu nekk rek dara waru faa ñàkk xajati, lépp lu baax war na faa xaj, ndax alquran ëpp lépp. Kon xol bu mu xaj rek lépp war na faa xaj. Te Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul lim jàngale mooy booy bëgg nga bëgg jullit ñëpp, jullit ñëpp la wax, jullit ñëpp, rawatina nag sëriñ si nga xam ne ñoom dañ daan demalante dikkalante tabarkàlla séq rafet. Kon nekk ab jullit bokk na ci li koy wane Mooy nga bëgg ñëpp, sopp ñëpp. Yàlla nañu Yàlla def dëgg-dëgg ak jullit. Moo tax suñu maam Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu, ginnaaw bi mu waxee bismillahi rahmaani rahim, dafa ubbee benn baytu shi'r boo xam ne dafa mel na day def li nga xam ne mooy tudd am mbir, waaye mbir mi mu tudd dëgg-dëgg jubluwu ko si. Mu ne: hali dahru in taara alxuraabu yatiibu wa jaa rasulul mawti baadu yanuubu. Mu ne ndax adduna bi dana neexati saa boo xamee ne baaxoñ bi naaw na, saa boo xamee ne baaxoñ bi naaw na, ndax adduna dana neexati? Halit dahru, ndax adduna, ndax jamono, yatiibu, dana neexati, dana teey, dana dalati, in taaral xuraabu, saa bu baaxoñ bi naawee. Mu ne ndax loolu dana neexati? Baaxoñ picc la moo xam ne day ñuul, waaye bu yëkkatee ay laafam suuf gi day weex. Loolu mooy yow mi nga xam ne yaa nekk waxambaane, ginnaaw bi nga xamee ne sa karaw gu ñuul gi dem na, cax la misaal, sa karaw gu ñuul gi dem na ba sa bijjaaw génn di weex, mooy léegi yow sa baaxoñ dem na, léegi say dunq yu weex génn na. Baaxoñ bi kon mooy karaw gu ñuul, léegi nag lu weex li génn na. Jamono boo xamee ne dem nga ba làq sa 50 at ba sa bijjaaw génn, waay waay, ndax àdduna dana neexati? Ndax àdduna mën naa neexati? Ku toll foofu noonu da lay wóor ne dana jafe lool nga dund lu toll ne li nga weesu. Mu ne hali dahru in taara al xuraabu yatiibu wa jaa rasulul mawti baadu yanuubu. Mu ne ginnaaw bi nag ndawal dee, the messenger of death, dikk nag daa di jël place. Li nga xam ne mooy messenger of death daa di dikk jël place. Lan mooy loolu? Rasulul mawti, yonenteb dee, daa di dikk nag daa di wuutu, daa di taxaw, daa di dikk nag daa di taxaw. Lan mooy yonenteb dee? Mooy jamono bi nga xamee ne nag yaa ngi nekk koo xam ne yaa ngi tàmbalee bi jaaw, tàmbalee soppiku, màndargam dee dikk na. Parce que bi jaaw saa bu dikkee ci nit rek mooy dee mooy fëgg, dee mooy yëglu ne ah, waajalkat maa ngi ñëw. Te bi jaaw buy ñëw, benn day ñëw, benn mu tàmbalee génn ci sikkim bi benn karaw. Da ngay toog ab jamono nga jekk-jekk gis yeneen karaw, nga jekk-jekk gis yeneen karaw yu weex. Mu ne bu boobaa na nga xam ne the sign of death dikk na, li nga xam ne mooy yónnanteb dee dikk na. Mu ne yónnanteb dee boobu saa bu dikkee ba jël palaasam, ndax àdduna war naa neexati ci yow? Laaj bi day laaju, ndax dana neexati? Am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne keroog lay gën a neex, waaye jaaduwul àdduna di neexati ngay topp baa neex. Kon nit ki saa boo xamee ne yónnanteb dee dikk na ci moom, muy bi jaaw na, lan moo ko war? Mooy di gën di jege boroomam subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne dox nga lu yàgg di ko gën di jege. Misaal li xew suñu jamonoy tey, nga xam ne da nga gis am màggat moo xam ne ñetti tànk lay doxee, yor na bant di feetu anniversaire. Baax na, waaye nag war nga saa jàngatee lu bari, muy bépp at boo feetu rek, at boobu da nga koo daw gën koo jege dee. Kon bi nga xamee ne daw nga 40 at, daw 50 at, bi jaaw bi dikk, mu ne hal yatiibu dahru in taara alxuraabu wa jaa rasulul mawti baadu yanuubu. Aha, maam Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu mu ne araaka nasiita al mawta wal mawtu mawridu, wal mawtu mawridu. Mu ne gis naa la nga nekk koo xam ne da ngaa fàtte dee, da ngaa fàtte dee, yow waxambaane wi, yow jeune wi, yow mag mi, yow màggat bi, yow góor bi, yow jigéen bi. Mu ne gis naa la nga nekk koo xam ne dafa mel na dangaa fàtte dee. Araaka, maa ngi ne la jàkk xool, gis naa la de, nasiital mawta, nga mel na ko fàtte dee. Wal mawtu, te dee day mawridun, ab rootukaay la, ab rootukaay la boo xam ne ku nekk am nga si cër. Mu ne dee daal dafa mel na kenn ku nekk koo xam ne dangaa yor rek ak paan, war a daw nag ne force da ngay dem duyi ca teen ba, force da ngay dem duyi ca géej ga, force da ngay dem duyi ca dex ga, te force nag da nga duy, te saa boo duyee rek matal, da ngay yenn ko. Mu ne moo tax mu ne fa lil kulli min bahril mamaati nasibu. Moo tax mu ne nit ñëpp kenn ku nekk ci li nga xam ne moo di géeju dee am nga ca looy tànq, da nga ca tànq, da nga feesal sa paan. Amul kenn koo xam ne dana mooy tànq li nga xam ne moo di dee. Moo tax mu ne maa ngi lay gis nga mel na ko fàtte dee, waaye waay waay bul fàtte dee. Xanaa xamoo ne dee moom ab rootukaay la boo xam ne kenn ku nekk yaa ngi ko gàddu, te kenn ku nekk da nga duy, te kenn ku nekk da nga duy, te saa boo duyee rek mooy bu boobaa matal nga. Ngal la waay, kon bul fàtte dee mukk. Lim lay jàngal foofu mooy noo man di toll ci âge, bul fàtte dee.
Ki fàttewul dee nan lay def? Jamono bu nekk da ngay nekk ci loo xam ne da lay wóor ne yow mii fàttewoo dee. Boo ko jëlee misaal ci école yi ngeen di jàng, yéen xale yi, jàngkat dëgg-dëgg bu fekkee ne bëgg naa admet, bëgg naa am ay score yu baax, defe naa ne dana fonk ay homework am, parce que dafa bëgg am, dafa bëgg saabu examen yi dikkee mu am score baax. Wala ñu jël ci misaal bu gën a rafet te gën a yell ci suñu njàng ñun suñu jamono, yow mi bëgg a mokkal alquran, bu fekkee ne fàtte woo ne da ngaa bëgg a mokkal alquran te bëgg gi nga bëgg a mokkal alquran dëgg ci yow, est-ce que yaa ngi jàng bis bu set di tari? Waaye est-ce que ba xam yaa ngi maanaam nafar lu bari, ba xam yaa ngi sonn ngir jàng alquran comme niñ ko waxtaane woon fan yii la paas. Kon bu fekkee ne bàyyi nga xel dee, mu ne jamono bu ne na nga liggéeyal dee ci jaamu yàlla ak lépp loo xam ne lu baax la, loo xam ne nee nañ def ko yiw la tey joxe tuyaaba, nga jéem koo def. Moo tax mu ne ala kullu mawludin fala shakka annahu yusallimuhu yaa dal xabibu sha'ubu. Mu ne képp koo xam ne juddu na, képp koo xam ne ñëw na ci àdduna bii, fala shakka annahu, amul benn sikk sàkk ci naka nga xam ne li nga xam ne mooy dee, yusallimuhu sha'ubu, dana ko jël jébbal ko li nga xam ne mooy sukkaraat. Sha'ub dana ko jéggal jéb dee, dana ko jël jébbal ko sukkaraatus dee, dee sukkaraatus dee daal di ko jël jébbal ko dee. Nee na képp koo xam ne jigéen jur na la nga ñëw ci àdduna bi, amul benn sikk sàkk ci ne dee dana la jël bis jébbal la sukkaraatus dee, sukkaraatus dee jël la jébbal la dee, nga daal di dee. Kon ku bañ, ku bëgg mucc ci loolu, am na gàllaaj. Bu ngeen noppee ngeen laaj ma ku bañ a dee nu muy def. Am na gàllaaj boo xam ne ku ko takk doo dee. Waaw, am na si ñaar, am na ko boo xam ne koo takk moom doo dee, maanaam dee carrément comme Cheikh Abdou di wax toujours. Am na boo xam ne moom koo takk moom say jëf du dee. Bu ngeen noppee ngeen laaj ma ko, waaye ci fin ba lañ koy waxee. Am na gàllaaj boo xam ne ku ko takk doo ma sa dee, incha allah. Kon mu ne ala kulli mawludin, képp koo xam ne jigéen sukk na ko jur, képp koo xam ne juddu na, fala shakka annahu yusallimuhu yaadal xabibu sha'ubu, dee dana ko jël bis jébbal ko sukkaraatus dee, sukkaraatus dee jël ko bis daal di koy jébbal dee, dee jël ko bis jébbal ko bàmmeel, bàmmeel jël ko bis jébbal ko sax ya, bàmmeel jël ko bis jébbal ko munkar ak nakiir, bàmmeel jël ko bis daal di koy indi ëllëg yowmal xiyaam. Amul benn sikk sàkk, képp ku jigéen jur. Mu ne kon ala kulli mawludin wa in taala umruhu sa yad'uhu daa'i hulkatin wa yujibu. Nee na képp koo xam ne juddu na, ñëw na ci àdduna bi, wa in taala umruhu, doonte dafa dund lu yàgg, doonte dafa gudd fan lool, mu ne bis dana ñëw sa yad'uhu, dana ko woo, daa'i hulkatin, aji woote alkaande ja, wa yujibu, mu daal di wuy force, wa yujibu, mu daal di wuy force. Képp koo xam ne juddu na, mu ne ak lu mu gudd gudd fan, képp ku ñëw ci àdduna bi, nee na ak lu mu gudd gudd fan, bis dana ñëw daa'i hulka daal di koy woo, ne ko eh yow diw. Su nee na su ko wooyee ba mu dégg ko nag, te dana ko dégg, su ko defee force dana ko wuyu. Ala kullu mawludin, képp ku juddu, wa in taala umruhu, ak lu mu fi yàgg-yàgg, sa yad'uhu, bis dana ñëw dana ko dee, dana ko woo, daa'i hulkatin, aji wootey alkaane ja, wa yujibu, te boobaa force dana tontu. Yàlla nañu fekk ci lu neex yàlla. Lan mooy jàmm ja nag? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Lan mooy jàmm ja? Yawma laa yanfa'u maalun wala banuna illa man ata allaha bi qalbin salimin. Fexe ba mu fekk la ci loo xam ne lu neex yàlla la. Kon mu ne képp koo xam ne judd na ak lu mu dund na rek, ku mos dund ak lu mu fi yàgg-yàgg, bis dana ñëw dana mas dee. Dundal lu la neex, ñaanal yàlla dund gudd fan lu la neex, te yàlla moom bàyyi naa maye dund 200 at. Bu njëkk nag daan na maye ba ay junni at, waaw, waaye fi mu bàyyi na ko, bàyyi na ko, amatut xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te xeetu Seydina Muhammad, képp koo xam ne ñëw nga ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek, mënatoo amati 200 at, mënta nekkati. Kon mu ne nag comme que da ngay dee rek, te dee gi du diggante boo xam ne bu yàgg la, yàgg na yàggut, léegi nga dee. Kon boo mu ne wa iyaaka, maa ngi lay moytandikuloo tadbiran, bari ay plan, bari ay pexe, fama huwa nafiun, amul la njariñ, du dox sa diggante ak dee mukk. Wa iyaaka, waay waay wattul tadbiran, di settantal, di bari ay pexe, fama huwa nafiun, Mu ne amul benn njariñ. Mu ne lan ngay def? Wa sallim al umura ilallahi tatuubu. Mu ne na nga jël mbir yépp nga delloo ko ci Yàlla te nga tuub, nga dellu ci Yàlla, nga dellu ci Yàlla te nga tuub dellu ci Yàlla, ndax Yàlla mooy dellu ci, mooy delluwaay ba. Wa sallim tatuubu, wa sallim na nga jébbal, tatuubu nga dellu, nga wa sallim na nga jébbal al umura mbir ya ilallahi jëm ci Yàlla. Tatuubu mën naa firi nga tuub, mën naa firi nga dellu ci Yàlla, ndax taaba firi lu dul ak dellu ca ka nga xam ne moom nga xañoon sa bopp. Wa sallim ilallahi al umura tatuubu, nee na nga jël mbir yëpp delloo ko ci Yàlla. Lan mooy bari pexe ci lii? Bari pexe ci lii mooy maanaam koo xam ne jamono bu ne luy tax mu sax fi rek ca lay nekk ba fàtte mbiru yàllaam, ba fàtte mbiru yàllaam. Xam nga am na ñoo xam ne Yàlla moo leen nattoo fa nasiyahum, maanaam ni ko alquran kan waxee ci suratul xasr, nasullaha fa ansaahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Maanaam ñoo xam ne dañoo sàggan ba fàtte Yàlla, Yàlla fàtte loo leen seen bopp. Nit mënta fi moom personnage bi, waaye li muy fàtte mooy day fàtte jëf ya nga xam ne moo koy jariñ. Képp koo xam ne fàtte naa def lu koy jariñ rek mooy fàtte na boppam. Maanaam jamono bi nga xam ne nit ñi dañoo toog tëju ci kër yi, am na ñoo xam ne ñu bari dañoo fàtte seen bopp, fàtte seen bopp carrément, parce que jamono bu nekk rek dañuy fàttee def lu leen amal njariñ. Maanaam temps yàlla fa julli waxtu, am temps bu yaatu ngir mën a jàng alquran, mais da nga koy fàtte wala nga tàyyal ko. Waaw, wala maanaam am temps bu yàgg yaatu ngir def ay ankaar, mais fàtte nga ko, mais tàyyal nga ko. Nga xam ne jamono bu nekk rek Yàlla mi ngi lay, maanaam mi ngi lay nattoo ngay fàtte sa bopp. Ndax nit du fàtte boppam, bu xiifee dana lekk, bu maree dana naan, waaye am na ñoo xam dañuy dem ba fàtte seen bopp, ba leen di feebar sax ñoo koy def seen bopp. Kon fàtte sa bopp mooy maanaam Yàlla dox jo nattoo la ngay fàttee def loo xam ne lu lay amal njariñ ci ëllëg yawmal xiyaam la doon. Kon maam Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu nee na wa iyyaka tadbiran, moytul bari ay pexe. Jamono bu ne yaa ngi def loo xam ne la si yitteel dong mooy nan ngay def ba gudd fan. Lu ne danga ko naan doom garabi tubaab, lu ne danga ko naan garabi wolof, loolu lépp baax na, faju baax na, waaye lu ne danga ko jox weexale ngir sax fi rek. Ba da ngay dem ba léeg-léeg sax dañ lay def, dañ lay wax sant loo xam ne da lay wóor ne lii ab jullit waru ko def, xaraam na ñu def loola ko nga def, parce que lépp rek dañ ne la da nga gudd fan, gudd fan, waaye gudd fan boo xam ne yàgg-yàgg da nga dee. Dana ko wax ci kanam, ndax nee na bànneex boo xam ne safaraa nekk ci ginnaawam jël ko sàkku, dana firi wax ji ci kanam. Kon mu ne jëlal mbir yi nga jébbal ko ci Yàlla, boo waree lekk-lekk, boo waree naan naan, boo feebaree fajul, waaye nag bëgg a gudd fan ba mu dox sa digganteeg borom bi subhaanahu wa taala, nee na déedéet, àdduna jëru ko, ndax lum la may may gudd fan, donte da ngaa nekk koo xam ne yaay sut fan ci àdduna bi, faaw nga dee dajeeg moom, te bis boo dee dana mel ne mosoo dund. Kon wa xayyir wala taxtar fa kayfa ixtiyaaruna wa inna maxabaatil umuri taxiibu. Mu ne na nga tànn loo Yàlla, na nga tànn loo Yàlla, bàyyee ko say mbir, wala taxtar te bul tànnal sa bopp. Fa kayfa ixtiyaaruna, waa nan la ñuy tànnalee suñu bopp? Wa inna maxabaatil umuri, te naka way fàdduy mbir yëpp, taxiibu dañoo fàddu. Mu ne na nga tànn loo Yàlla, bàyyeel Yàlla say mbir, yeesalal sa tawxiid, moom Yàlla na la tànnal. Boo waree def dara delloo ko si moom, del def istixaara te bul tànnal sa bopp. Bul jàpp ne mbir mi li nga plan, li nga teg sa xel rek mooy baax, ba fàtte ne am na Yàlla bu fi nekk boo xam ne mooy dogal. Mel na seen génération yu bees yi, ñi nga xam ne occidentaux yi dañ leen a brainwash bu baax a baax, nga xam ne daanaka la ñuy xalaat lépp mooy nañ leen ko jàngalee ci école ba rek, dara Yàlla joxuñu ko. Nga xam dañuy plan kañ lañ war a marier, kañ lañ war a am doom, ñaata doom lañ war a am, nan lañ koy yoree, nan la ñuy calculer. Déedéet, bàyyil Yàlla tànn la. Ba ci jigéen ñi léegi ñi sax noonu la ñuy plan. Àdduna yàqu na, waaye nag mag ñu baax ñi li ñu doon defal, mu ne wax xayyir, na nga tànn loo Yàlla, wala taxtar te bul tànnal sa bopp. Fa kayfa ixtiyaaru naa, naka la ñuy mën a tànnalee suñu bopp? Wa inna maxabaatil umuri taxiibu. Ala ma ne, mu ne man Alxaaji Malik Si, man Mawda, ma ne ala, ma ne farda maa yaqdil ilahu bi mulkihi, gërëmal na la neex, maa yaqdil ilahu bi mulkihi, li nga xam ne moom la Yàlla dogal ci ak nguuram, te lépp rek ci nguurul Yàlla la nekk. Mu ne lu Yàlla def na la neex. Xam nga dafa bokk ci konki gëm Yàlla ya al imaanu bil qadaai wal qadari xayrihi wa sharrihi. Maanaam dafa bokk ci gëm Yàlla lépp lu Yàlla dogal mu neex la, moo xam Lu neex la wala lu naqari la. Nit ñi dañuy rawantee ci daraja nangu dogal, gëm Yàlla bu wér. Mu ne ala farda, dama ne na nga nangu na la neex, maa yaqdil ilaahu bi mulkihi, lépp loo xam ne lu Yàlla def la na la neex. Fa fiihi rida man bil mutii yusibu. Nee na nangu dogal day tax ki nga xam ne mooy topp Yàlla di nangu dogal da say am tuyaaba. Fa fiihi nekk na ci loolee rida man bil mutii yusibu, ngërëmal ki nga xam ne ki koy topp moom daf koy bindal tuyaaba. Kon mu ne lépp loo xam ne Yàlla dogal na la ko rek na la neex. Kon maanaam na nga yemale kon li Yàlla dogal ci yow, muy loo xam ne lu sa bakkan bëgg la, ak tey loolee boo ko ñàkkoon, nañ yem ca xol ba képp, xam ne Yàlla ni mu la mënee jox lu la bégloo tey, ëllëg su ko neexee mën na laa nattoo mettit, parce que borom bi subhaanahu wa taala nee na ahsiba annaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yaftanun. Dafa bokk ci ak jullit Yàlla di ñu nattu, wala nabluwannakum bi shay'in minal xawfi wal ju'i. Yàlla ànd noonu nattu àdduna bi yëpp, tey ñëpp a ngi toog, donte li ñu toog loo bari na yax, waaye ñëpp toog nañu ala kulli xaal. Kon am nattu la, te nattu day wuute. Am na nattu bu ndaw, am na nattu bu mag, am na nattu bu généralisé, am na nattu boo xam day jagoo aw nit, am na nattu boo xam day jagoo kenn nit, waaye lépp rek nattu la. Mu ne ala farda ma yaqdi l ilahu bi mulkihi fa fihi rida man bil muti yusibu. Moom Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu daal di wax ne wa ma yafalu alhaadi aljalilu bi xalqihi fa daaka jamilun yartadihi munibu. Mu ne lépp loo xam ne Yàlla mi alhaadi di aji jubal ji daf koo def ci ak nguuram, fa daalika jàppal ne loolee day jamilun lu rafet la. Kan mooy xam ne lu rafet la nag? Munibun, aji am xel ya day yartadihi daf koy gërëm loo, daf koy neex. Nee na lépp loo xam ne Yàlla dogal na ko ci nguuram gi, ci mbindeefam yi, loolu day yëgal ne lu rafet la. Waaye lu rafet loolee kan moo ko mën a gis? Ki nga xam ne examiné na ab xolam ba gis ne lépp luy am rek ci loxo Yàlla lay soppar ñi ko, kooku lépp lu Yàlla def daf koy neex. Fa daaka jamilun yartadihi munib. Kon munib mooy ku am xel lool, koo xam ne day smart, the wise person. Lépp lu dikk maanaam xalaatam du wuute xalaati niti ordinaire yi, xalaatam du nekk ak xalaatu nitu ordinaire yi. Kon maam Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu ne ala, dama ne daaru dunya, daaru dunya, kërug àdduna day daaru nawka, mooy kërug way gàtt xel yi. Wa jiifatun, tey am medd, medd moo xam ne yu jaadibuha, dégg nga, dana ko xëccoo kalibu, dégg nga. Wa jiifatun, mu ne akum medd boo xam ne yu jaadibuha la koy xëccoo mooy kalibun, xaj yi ñoom ñoo koy xëccoo, xaj yi ñoom ñooy xëccoo medd moomu. Faxdar bi tilka, kon na nga moytandiku loolee. Mu ne àdduna kër la goo xam ne dof yi ñoom dañ koy jàppee ne àdduna maanaam ab dëkkuwaay la, ab saxukaay la, këru opportunité la, dégg nga, mbir la, barab la boo xam ne espace la boo xam ne loo fi ñàkk duutoo ko amati, mu jaral leen lépp ñu nekk ci kurti kurti rek. Waaye mu ne loolu ak ndofte la. Waaye jiifatun, mu ne àdduna dafa mel na médd, maanaam am médd lay nurool, daf koo melal ci am médd, daf koo melal ci am médd. Fii am na lool lu mu fi bokk ak Cheikh Khadim radiyallahu anhu ci am melal. Boo demee ci Maxaaliqu Niiraan am na lu mu fa melal lu am solo loo xam ne day melal li nga xam ne mooy àdduna bi ko sëriñ bi Sëriñ Tuubaa di melal ci màggat moom yi nga xam ne yàgg nañ ko waxtaane lu bari wala mun a sudur, dégg nga. Kon mu ne allah daaru dunya, këru àdduna gi, daaru nawka, këru way gàtt xel la, wa jiifatun, te këru am medd la moo xam ne ñi koy xëccoo ñëpp mooy ñi nga xam ne dañoo gàtt ay xel, dañoo gàtt xel. Waaye mu ne ko am xel moom du ko xëccoo mukk mukk mukk, ndax xëccoo àdduna mi ngi mel ne xaj bu gis medd rek, noonu lañ ko melalee ñoom ñu baax ñooñu. Xëccoo àdduna daal mooy moom la yemale maanaam dawkat, xaj boo xam ne dafa gisu medd, wal iyaazu billah. Kon àdduna ku ci xam dara danga koy woyofal, dara du la fi jaral dara. Xam ne loo fi bëgg ba mu jaral lu ne rek, na la wóor ne maanaam am medd la rek boo xam ne yaa ngi ko tiim, te boo ci wanee lenn loo xam ne ak baadoola la wala dara rek, bu boobaa yàqaj boobu ñuy tudd yéen yam ci àdduna tabarkàlla. Te ku amum xel bu gisee medd bu xaj tiim ko, yaakaar naa ne day deltu ginnaaw. Kon alaa dama ne Innaha moom àdduna day daarul xuruur, kërug wor la. Fa man képp koo xam ne safa lahul ayshu, maanaam teelal na ko dund gi, sellalal na ko dund gi, minha ca moom, kon day fal kuduuru nëx-nëx ga aqibu mooy mujjantalu loole ko àdduna jox, mooy mujjantalu àdduna, mooy lam ko mujj jox. Alaa dama ne innaha moom àdduna bi daarul xuruuri, kërug waru la. Ok, kërug waru la. Wa mataaul xuruur la ko borom bi subhaanahu wa taala tuddee, mataaul xuruur, daarul xuruur, kërug waru, muy loo xam ne alquranul karim moo ko jëkk a wax. Daan ne na wamal xayaatu dunya illa lahwun wa laib, wamal xayaatu dunya illa mataaul xuruur. Mu ne alaa dama ne innaha moom àdduna mi daarul xuruur, kërug waru la. Fa man képp koo xam ne nag safaa moom àdduna sellalal na ko lahu ñeel ko al aysu dund gi minha ca moom, kon day fal ku duuru nëx-nëx ba aqibu mooy nekk mu jëntalu lam ko jox. Maanaam àdduna daf lay nax, jox la lenn loo xam ne daf la koy sellalal. Man ngaa am àdduna ba jàpp ne am nga lépp li gën, waaye nag mën naa yegg foo xam ne ëllëg da ngay réccu ndax mujj ga du neex. Bu la joxee ak wér gi yaram, ak wéradi moo cay topp. Bu la joxee yaram bu sawar wu am kàttan, yaram bu lott moo cay topp. Bu la joxee bànneex, dëkkee naqar moo cay topp. Bu la joxee physique, ñàkk kàttan moo cay topp. Allahu alladi xalaqakum min dofin thumma jaala min baadi dofin quwwa thumma jaala min baadi quwwatin dofan wa shayba yaxluqu ma yasha wa huwa al-alimu al-qadir. Boo xoolee ku mel ne Muhammad Ali Tyson dafa joxe exemple yu am solo. Boxeur la woon, am na doole, waaye alhamdulillah ku gëm yàlla la woon te am xel mu rafet. Moo tax moom àdduna naxu ko, waaye boo xoolee doole ji mu àndoon te mujj na buy dox sax dañ koy téye, te loolu bari na jamono bu nekk. Ñi nga xam ne ay jamono ci ginnaaw dañoo siiwoon nekk ci sport bi, mën a football, mën a daw gaaw, ñu bari tey ay puus-puus lañ leen teg. Moo tax àdduna lu mu la jox lu lay bégloo rek, ëllëg dana la ko xañ, jox la lu lay naqarloo. Yow mi mu jox alal, ëllëg alal ja bu fa desee dana la jox naqar ci alal ja joo xam ne wal iyaazu billah. Wala àdduna jox la alal, ëllëg mu nangu ko jox ko keneen. Moo tax àdduna moom kenn moomu, àdduna moom moomoom boppam, dafa indépendant. Nit ñi kay ñooy wëlbatiku di ko topp, waaye dafa indépendant. Koo xam ne lu mu la jox xañ la ko, lu mu la jox xañ la ko. Àdduna dañ koy misaal ci soxna soo xam ne am na ay jëkkër yu baree baree bari, waaye mës sa sëy sëy bu rafet. Ku mu mës a sëy rek war na la, rey na la. Ah, noonu nga xam ne borom xel yi dañuy moytandiku soxna soos yi, borom xel yi noonu la ñuy moytandikoo àdduna. Ala innama dunya sarabun biqiatin fa yaxsabuhu dhaami sharaabu yajubu. Nuroo na lool ak laaya bi nga xam ne moo nekk ci suratu Nuur. Ala dama ne innama dunya, àdduna bi day sarabun, njundux la, mooy ndoxum njundux. Man danañ wax mooy lan biqiatin, dégg nga, maanaam sarabun biqia boo xam ne dafa nekk ci aw yoon. Fa yaxsibuhu dhamaanu, sarabun biqia maanaam njundux la bokk. Fa yaxsibuhu dhaami, ki nga xam ne mooy aji mar ji dana jàppee lu mu koy jàppee asharaabu naan nga. Su ko jàppee naan nga lan mooy xew? Ndox la koy jàppee. Bu ko jàppee ndox lan mooy xew? Yajuubu muy jéggi nag ilayhi jëm ca la mu jàpp ne ndox la, masaafaat, ay diggante yu bari, ay miles, ay kilomètres. Waaye nag la sa yéem mooy wa iyaahu lam yajid bi shay'in, bu demee ba yegg fa gisu fa dara. Su ko defee wa innal xayna minhu yusibu, bu demee ba yegg fa nag la ko fay dal mooy ak faatu, dee. Waaw, wa innal xayna ginnaaw bi nag deega minhu la mooy say musibu, mooy musiba ba nga xam ne moom la cay am. Waaw, am nañu commencé wa innal xiina, bu fekkee ne wa innal xiina la nag, bu boobaa day waxtu wa muy yeggee ci ndox ma day lam fay dal minhu lam fay am musibu mooy musiba te mooy dee. Kon mu ne dama ne àdduna bi dafa mel na njundux, mooy bu fekkee ne da ngay dox, xëy na fii tàmmuma ko fee gis, waaye fu mel na dëkk bañ jóge Sénégal, booy dox waxtu njolloor wala digg bëccëg naaj wi tàng, nga nekk ci autoroute bi, nga nekk ci tali bi, boo xoolee fu sori lu tolloog kilomètre, da ngay gis day mel na tali bi dafa taa ak ndox, goudron bi noonu day mel na tali bi dafa taa ak ndox, dégg nga. Loolu nag ku mar ba nga xam ne amul fenn fu mën a naanee, xelam day dal ci ne bu yeggee fële naan. Waaye bu fekkee ne xàmmee nga garab gam tollool, boo demee ba yegg fa, loolu nga doon gis feneen nga koy gisaat. Su ko defee nag noonee nga xam ne yow da nga koy gis teg ko ndox, doo découragé ngir bëgg nga ndox mi, da ngay daw rek wuti ko.
Jàpp ne léegi nga gis ndox, waaye noonu nga koy toppee di daw di daw ba faatu. Mu ne kii wut àdduna, kii wut àdduna, noonu rek lay def. Maanaam wutkatu àdduna day jàpp ne mën naa dem ba gañe lépp, te du ma sa gañe lépp, ndax lépp loo man di am, am na loo xam ne mësoo koo am, mënoo koo am. Am na ñoo xam ne nit lañ ñoo xam ne amuñu dara, waaye lañu moom amul benn doomu aadama bu ko mën a jël ci ñoom, bu ko mën a jël ci ñoom. Amul benn doomu aadama bu ko mën a jël ci ñoom. Xam nga tey misaal nañ joxe misaal ci suñu maam ju baax ji nga xam ne moom la ñuy jàngaleem njàngam tey. Tey jii bu ma yoroon kurus, kurus gi mu wóor na ma ne ci moom la jóge, amul kenn ku ko mën a jënd ci man, amul benn doomu aadama bu ko mën a jënd ci man, amul, parce que xam naa ne kenn amul njëgam. Raw xoolal nag ab taalibe boo xam ne dafa gis ne barkeelu bii mu yor ci Cheikhul Xadim la jóge. Exemple bi ma lay jox rek, ci Cheikhul Xadim la jóge, kan moo ko mën a jël ci moom? Kon dafa am ñoo xam ne lañ yor kenn mënu koo moom, donte kenn ku nekk la nga yor am nañu ko soxlawut. Àdduna noonu la mel, loo man di am mu jaral la lu ne. Am na ñoo xam ne jaral na leen lu ne pour sori loolee, sori loolee. Loo man di am lu ne mu jaral la lu ne, am na ñoo xam ne jaral na la lu ëpp lam la jaral ngir sori loolee nga xam ne yow jaral na la lu ne. Kon àdduna, maam Alxaaji Maalik Si radiyallahu anhu mu ne na ngeen ko bàyyi xel, mu ndax moom àdduna kat la asxaru, moo gën a mën a njabar min haaruta wa maaruta. Haaruta maaruta qaala daa shafiun li kulli almudnibina xabibu. Nee na àdduna kat moo gën a mën a nax, moo gën a mën a naxe ci ñaar ñi nga xam ne ñooy Haaruta ak Maaruta. Haaruta Maaruta nee nañu ay malaaka lañ woon, nee nañu tamit ay ñu baax lañ woon, waaye dañoo bari woon i pexe mën a njabar ba nga xam ne maanaam lépp loo xam ne soxla nañ ko rek mën nañ koo am. Alquran mi ngi leen di tudd ci suratul Baqara. Njabarkat yi nga xam ne dañoo xam ak njabar, ci ñoom lañ koy jàngee. Alquran mi ngi ñuy melal ci ñoom, ñoom ñooy chef njabarkat yi. Kon ñoom mu ne moo gën a mën a njabar Haaruta ak Maaruta. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko jàngaloon ne na ngeen moytu àdduna, ndax àdduna moo gën a mën a njabar. Maanaam naxekat la boo xam ne day sànq nit, day sànq nit, da lay njatt nga nekk ci bànneex, jàpp ne bànneex bi dégg nga suba rek da nga ko war a mën a bàyyi, nga nekk ci suba même bànneex bi ngay répété, dégg nga, nga jàpp ne bànneex bi lu war a continuer la. Mu jafe lool ki nga xam ne dafa nekk ci dëgg di la wax lu baax, dëgg googu noonu nga topp ko nga dégg ko, day jafe lool. Kon àdduna la asxaru min haaruta maaruta qaala daa shafiun li kulli almudnibina xabibu. Nee na ki nga xam ne def kati bàkkaar yëpp ëllëg moo leen war a ramm, moo wax loolu it, kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alaa maam Alxaaji Maalik Si nee na alaa dama ne xubbuha, bëgg àdduna day rasul xataaya jamiiha wa yulqi duna dahral warai labibu. Dégg nga, mun na dama ne bëgg àdduna mooy boppu ñaawteef yi, bëgg àdduna mooy boppu ñaawteef yi, mooy sangub njuumte yëpp, bëgg àdduna jamiiha mboolem seen. Dégg nga, nee na ki am xel nag day sànni àdduna ci ginnaawam, ki am xel day sànni àdduna ci ginnaawam, day bàyyi àdduna neenal ko. Ah, lan mooy bàyyi àdduna? Mooy lépp loo xam ne amul solo rek nga bàyyi ko, lépp loo xam ne bàkkaar la nga bàyyi ko, lépp luy dox sa digganteeg jaamu Yàlla nga bàyyi ko. Loolu mooy bàyyi àdduna, mooy dëddu àdduna. Waaye mbir lu mu rëy rëy nga bëgg ko te Yàlla tax nga bëgg ko, loolu kenn du ko tuddee bëgg àdduna. Waaye mbir soo ko bañee te Yàlla tax rek, bañ nga àdduna. Kon bu boobaa la ñuy wax mooy comme bëgg àdduna kon mooy nga bëgg dara, dara loo xam ne danga koo bëgg te bëgg gi nga ko bëgg Yàlla taxul. Loo bëgg te Yàlla taxul rek bëgg nga àdduna. Loo bëgg lu mu rëy rëy te Yàlla tax duñ la tuddee ko bëgg àdduna. Waaye loo bëgg ci àdduna, loo bëgg ci àdduna lu mu rëy rëy lu mu tuut te Yàlla taxut, bëgg nga àdduna. Bu fekkoon tey ji da ngaa bëgg milliard, waaye milliard boobu yi ngir nga gën a mën a suturlu la, gën a moom sa bopp, gën a mën a liggéey ci yoonu Yàlla, mu jaral la lu ne te yaa ngi jaamu Yàlla, kenn du la tuddee ko bëgg àdduna. Waaw, kon ku am xel nee na day bàyyi àdduna ginnaawam. Yàlla na Yàlla fóot suñu xol yi bëgg àdduna. Moo tax mu ne àdduna mi ajuzun, am màggat la, farukun mu ras, màggat la moo xam ne dafa ras lool. Yaakaar naa li miin ngeen ko ci jàngaleem Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Nga xool kon ni ñu xawee bokk nu ñu waxee fii nii. Waaw, kon ajuzun àdduna moom mu ne am màggat la, farukun moo xam ne dafa ras, fii thiyaabi arubatin, waaye ma nga nekk ma nga sol yére séet. Ok, màggat moo xam ne dañoo dem jëndal ko Benn robe wedding dress boo xam ne ñoo ngi ko jëndee 100,000, mu rafet lool, am lépp. Waaye ki ko sol am na 120 years, ñu solal ko ko, daal di koy décorer. Boo xoolee jamono bi léegi, boo dee xool vidéo yi, da ngay gis koo xam ne buñ la wanee jëmm ji da nga naan kii am màggat la, waaye mu jekki-jekki di wekki di monter di wekki di wekki di wekki ba nga gis ne ndakate kii nekkutoon am màggat, ndakate lim defoon lépp daf koo monter woon. Kon habillage, maanaam màggat muñ habillage la, màggat muñ habillage, màggat muñ habillage. Aha, kon mu ne ajuzun am màggat la, farukun moo xam ne dafa ras, fii thiyaabi arubatin, waaye yére seet la sol, yére seet la sol. Nga xam ne yow bu ko waxambaane bi gisee day jàpp ne kii col gu mu rafet daal, col gi mu sol ni mu rafetee dafa mel na daal kii xëy na ab xale bu jigéen bu rafet la. Mu wan ko ginnaaw, mu bàyyi lépp dem di wut àdduna, di dajale di dajale. Waaye mu dem ba yàgg ci rek, yegg ci rek, gis ne màggat mi màggat mu xuppi daas la, màggat mu doy waar. Xam nga ni muy waroo, ni muy amee déception, ni muy amee lu ko metti. Te xam nga lu ca doyati waar, màggat ma ndekete maa nga def jaas suufam ba noppi am kàttanu dóor. Nga gis ko nar a daw rek, mu dab la daal jël jaas yooyu daal lay dóor, wala iyaazu billah. Mooy àdduna nit ki daf koy topp di ko wut di ko wut ba nga xam ne rasulul mawti dikk na, comme ni mu ko waxee woon, mala yónnante dee bi dikk na, ndawal malakul mawti li dikk na, rasulul mawti dikk na. Su ko defee nag mu bëgg a delluwaat jaamu Yàlla, mais doo am kàttanu jaamu Yàlla. Mu bëgg a jàngiwaat alxuraan, mais fi mu jaar àdduna ci ay problème ak fi mu jaar ci àdduna tax na xel ma neexatul. Maanaam looy gën di jëm mag rek, sa xel di gën di naqari ci jàng. Kon mu ne xururu duna, xururu dunal maadina qablu ajibu. Mu ne àdduna day ko am xel ni mu woree ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, génération yi fi jiitu woon, ay ko am xel da nga xam ne day àdduna lu mën a wore la, dafa mën a wore lool, dafa mën a wore lool. Mu ne ko am xel rek da nga ko bàyyi xel. Mu ne jërul topp de, jërul topp, dafa mën a wore lool, mën a wore. Kon ku am xel mu ne àdduna ña ko jiitu ñëpp da leen a wor. Xoolal Firawna la mu amee woon kàttan, lu mu mas a bëgg rek day daal di nekk ca saasa. Koo xam ne xëy na décret joxe décret ne ku fi judd di góor nañ ko rey, kenn sëñ da mooy ndigal loolu, ñëpp àndandoo def ca. Am kàttanu jël ay nit tàggal leen, ñëpp di ay jaamam, ñuy tabax ay kii nu mu tuddee pa kii pyramides, ay ahraamaat, dégg nga. Maanaam xoolal ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, Namrud, xoolal ñi nga xam ne ñooy borom alal yi, xoolal ñi nga xam ne ñooy ñeneen ak ñeneen, dégg nga, Qaaruna, yonente Yàlla Suleymaan ci côté ñu baax ñi, ci côté ñu baax ñi ba tey Zul Qarnayni, ci côté safaan ba ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne nekkoon nañ fi. Waaye ñoo ñëpp àdduna jeex na ci ñoom tey. Am na ñu sa baax nag, am na ñoo xam ne baaxuñu woon. Lii nag ba tey mi ngi am, am na ñoo xam ba tey Jërëjëf, jërëjëf ci fàttali bi. Kon kii bi dafa daggoon, ligne bi dafa daggoon, maa ngi jégg lu baax. Kon àdduna day loo xam ne dafa mën a wore, te wore gi muy wore war nañu bari. Moo tax maam Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu bañ ñun ñëpp ñu bañ a bokk ci ñi nga xam ne àdduna da leen di wor. Mu ne ndax damaa gis ñu baree bari ñoo xam ne ñoo la ëppoon àdduna, te àdduna war na leen, te àdduna war na leen. Xoolal Kanka Moussa nga xam ne alal ji mu amoon ba tey milliardaires yi jamono ji amaguñ ko, mais anamu Suuf lekk na ko bu baax, mënoo gis sax lu bokk ci moom. Mu ne xururu duna al maadina qabla ajibu. Àdduna daal ni mu waree woon ña jiitu woon, loolu daal lu yéeme la. Mu ne àdduna day wa in adhakat yawman sa tubki bi suratin. Nee na àdduna bis bu reetaanloo waatee, bis dana ñëw dana jooyloo waate. Saa boo xamee ne nag reetaanloo na nit ci aw waxtu, waxtu woowee ma ngay jooyloo keneen. Te yow mii mu reetaanloo tey, suba yow lay jooyloo. Da ngay dox romb ci ak kër ñuy kontaan, ñuy kontaan lool. Wala nga romb fenn 116, misaal gi ngeen gën a xam, romb ab barab ñuy tëgg di paari di bànneexu di kontaan. Balaa bis bee dellu si ñu dajaloo daaray soppe Cheikhul Khadim di jooy. Addunaa ngi noonu. Te léeg-léeg mu nekk même catégorie bi ñu naan ah du moom moo xewle woon nangam bis sàngam. Aha, man ngaa dox léegi nga romb ndaje moo xam ne ñëpp a ngay kontaan, nga dox tuuti romb ndaje moo xam ne ñëpp a ngay jooy. Kon yow mi mu reetaan loo tey, yow lay jooyloo suba. Waaw, yow lay jooyloo suba. Moonte yow mi nga xam ne jox na la doom nga kontaan, ëllëg mooy jël sa waajur ngay jooy. Yow mi mu jox doom tey nga reetaan kontaan, ëllëg mu jël, mën naa jël sa soxna nga nekk ci njàqare. Yow mi mu fa bàyyi ngay kontaan, ëllëg sax mën na laa jël. Yàlla na la fekk ci lu neex Yàlla te Yàlla na yeex. Kon mu ne àdduna wa in adhakat yawman sa tubki bi suratin, te day gaa nag. Kon nag mu ne àdduna wala xayra fi laddaati baadu lahibu. Man daal Alaaji Malik Si gisuma aw yiw, gisuma solo, gisuma njariñ ci bànneex boo xam ne mettit naqar tàkk-tàkk safara moo cay topp. Waaw, bànneex boo xam ne ak mujjantalam safara la, gisuma ci njariñ, te ku am xel doo ci gis njariñ. Bànneex boo xam ne ak mujjantalam safara la, Yàlla nañu si Yàlla musal, Yàlla nañu si Yàlla musal. Te safara woowi am na koo xam ne moom fii la koy tàmbalee, moom day nekk ci àdduna di bànneexu di bànneexu, waaye bala moo faatu Yàlla mbugal ko ci ay xeeti musiba yoo xam ne wal iyaazu billah. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa fo caaxaan def lu ko neex, bala muy faatu dana def hôpital 10 at ak metti di souffrir. Nekk waxuñ nag ku tëdd hôpital ku nekk lool la, waaye dana ci am, dana ci am ñoo xam ne nag tëdd ñaar danañ tëdd hôpital, bokk luñ fa nekk. Kii Yàlla daf ko bàyyi hôpital ngir ëllëg mu amal ko mu dugal ko àjjana, ngir ne da ko koy mbugalee ak di ko nattoo ak di xoolub xolam. Keneen ko moom Yàlla bàyyi ko hôpital mbugal ko fa mbugal mu metti, ëllëg tàbbal ko safara teg. Nga xam ne day am ñoo xam ne kon Yàlla dina leen mbugal ñaari yoon. Yàlla nañu Yàlla musal ci topp si mbakkan, Yàlla nañu Yàlla musal ci caaxaan. Kon mu ne àdduna bu la reetaandoo daa la jooyloo ëllëg. Waaw, kon nag amul benn yiw bànneex boo xam ne naqara cay topp, amul benn yiw bànneex boo xam ne tàkk-tàkki safara moo cay yoon. Xoolal ki nga xam ne dafa topp àdduna di bànneexu di bànneexu, te ëllëg yawmal xiyaam Yàlla dugal ko ci safara. Yàlla nañ si Yàlla musal. Kon ala àdduna mii day dama ne mislu duudil qazzi, mi mel na misaalum sax boo xam ne moom la ñu tuddee xas. Xas sax la boo xam ne xaw ma nuñ koy waxee ci tubaab, waaye mooy sax bi nga xam day ràbb sooy, day ràbb sooy. Am na benn yére boo xam ne dañ ko interdit sax ci góoru jullit mu koy sol, lu dul koo xam ne dafa am jàngoro mënu koo ñàkk sol. Sax bi koy ràbb, sax boobu noonu da koy ràbb mu rafet, après nit ñi sax dañ koy jël di ko jariñoo. Bu ko ràbbee ba noppi day nekk décoration bu rafet, mais moom mi ko ràbb day am problème fa lay nekk nag. Li mu ràbb moo koy téyewaat rey ko nag. Moom da koy ràbb, waaye li mu ràbb saa bu jubee bay ràbb rek mën naa musiba lay ràbb, musibaam lay ràbb. Mooy àdduna. Kon koo xam ne da koy wut te musibaam lay wut, saa ba nga demee ba gañe ko rek moom àdduna moo lay rey. Waaw, xoolal ñi defar bato Titanic, ñi defar bato boobu noonu lay saan. Kon mu ne àdduna ki koy wut di ko dajale day mel na sax woo xam ne mooy sax wi ràbb sooy, da koy ràbb ba noppi, da koy ràbb ba noppi daal di cay dee. Mu ne wali duudi fi man suji la tabubu. Mu ne sa ñeel na sax woowee ci ab ràbbam ak faatoom.
Mu ne sax woowee ci ak ràbbam mooy ak faatoom, mooy maanaam mooy bàmmeelam, mooy ak keesam, fa lay dee. Kon nag wala takku mimman xurra min baadi xaflatin, bul bokk ci ñi nga xam ne nag dañoo waruweef ginnaaw bi ñu sàgganee ba noppi. Donte ayut ginnaaw bi nga sàgganee, ginnaaw bi nga xam ne ah man kat li ma weesu lépp naka te si ay caaxaan laa nekkoon, ah man kat déglu naa sëñ Abdul Qadir Jaak, waar na ma, waar bi dëgg la, dugg na sama xol, bis ni ki tey nag fas yéene naa baax. Amul solo, bu dëggoo ci yow rek Yàlla jéggal la. Mën naa am fa mu ko yéenee rek, fa muy waxee loo xam ne yëngal na la ngay xalaat rek, mën naa am yow fa la la Yàlla jéggalee. Kon leneen loo def, dem di tuubi, di julli gaag yëpp rek, ay tuyaaba la yoo xam ne yaa ngi ko yool sa bopp. Kon ki nga xam ne dafa am 90 at, yow muy déglu fii ba àdduna yi tukki, ak at yoo man di am, say bàkkaar lu mu rëy rëy, say musiba lu mu rëy rëy, loo man di def ci ay bàkkaar ak lu mu rëy rëy, ak loo man di xalaat ak lu mu rëy rëy, jàppal ne bu dëggoo ci yow nga tuub, Yàlla jéggal la ko. Bu dëggoo ci yow nga tuub, Yàlla jéggal la ko. Bul mas li bon rek mooy nga jàpp ne daal man daal Yàlla mënumaa jéggal, loolu sax beneen bàkkaar lay doon. Waaw, jàpp ne daal man daal yeeyowu ma jéggal Yàlla, loolu rek beneen bàkkaar la, da ngay yokk say bàkkaar ci loolu. Kon say bàkkaar lu mu rëy rëy, doonte jàppoon nga ne sax Iblis yaa ko ëppalee bàkkaar, demal tuubi, Yàlla jéggal la. Ndax kat àdduna bari na ñu mu wor. Ndeysaan ndeysaan, da ngay gis koo xam ne dafa dem ba am 80 ans, mais plan yi muy am, yow mi nekk jeune ñi ma woo am xalaat yooyu ci àdduna, programme yi muy am, waaw, programme yi muy am, waaw, donte yu bari ay, waaye sama kër gi, yow am nga kër, tabax nga ko, dëkk nga ci, am ngay doom, toll nga foo xam ne xalaatoo takkati soxna, waaye yaa ngi dajale dajale goo xam ne maara day taali, bu ñu nee la génneel asaka sax, nga ne daa am lu may dajale, mënumaa génn asaka. Ah, day am de, wala yaasu billah, day am de, day am, day am de, daa am lu may waajal moo tax mënumaa génn asaka. Wala taku mimman xurra min baadi xaflatin wa yawmu izdihaamul aalamina asibu. Su ko defee nag, buñ demee ba àgg ëllëg yowmal xiyaam, ci bis bu mucc boobu, bis bu bisub raj-raj loo ba, bisub crowded bi, bisub li nga xam ne mooy embouteillage bi, bisub trafic ba, bisub nit ñu bari ña, mu nekk ab raj-raj loo. Xoola rek Amérique gi doo nga xam ne ji tey jii ñi ngi manifesté wu deewu George Floyd, di ñëpp àndandoo. Tey am na dëkk yoo xam ne suñu génnee rek da ngay gis ne nit ñi bari nañ te ñëpp génnuñu, te ñëpp génnuñu. Te loolu mooy catégorie bi nga xam ne ñoo fi nekk right now. Kon ana ñi faatu woon ñëpp buñ ñëwoon, buñ ñëwaatoon bañ tabaxee Amérique ba tey, ana néew yooyu yëpp buñ dekk woon rek ñëw Amérique daal di ànd si manifestation bi, kon danañ nangu sa kër, nangu sama kër, jël suñu néeg, faaw ñu héberger leen, dañuy fees dell. Kon xoolal nag buñ demee ba ëllëg yowmal xiyaam, la ko tàmbalee ci aadama ba ki mujj judd, ñëpp dikk taxaw, jinne yi ka sa njëkk ba ka ca mujj ñëpp taxaw, malaaka yi ñëpp taxaw. Nga xam ne nit ñi sax duñu ragal jinne yi, nit ñi duñu ragal jinne yi, te fii dañu leen ragal. Jinne yi duñu ragal malaaka yi, te fii dañ leen ragal. Waaw, su ko defee kenn rek lañ fay ragal, mooy borom bi subhaanahu wa taala. Kon daal bul bokk ci ñi nga xam ne àdduna da leen a wor, ñu sàggan, ëllëg nag mu nar a nekk ak réccute bu métte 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 ci ñoom. Yàlla nañ si Yàlla musal. Dégg nga? Kon xabaihaha tuxfi wa tubdi maxaasinan. Àdduna dafa yor melokaanu saay-saay woo xam ne maanaam lim lay feeñalal bokkut ak li nekk ci biiram. Moom taar rek la lay wan, taar rek la lay wan, lu rafet rek la lay wan. Waaye mbonte gi nekk ci moom, li mu mën a yàqal ak li mu mën a provoquer ak li mu mën a def, li mu mën a def dafa baree bari te du la ko wan. Du la wan mukk moom mooy kan. Moom daal rafet rek la lay wan, bànneex rek la lay wan, happiness rek la lay wan. Waaye la mu ëmb ci biir ci ay jàngoro yoo xam ne yow mën na laa dal bu la si Yàlla musalul, ci ay metti, ci ay tolof-tolof, ci ay réccute, ci ëllëg yow mal xiyaam mu nekk ay duma, ci ak toroxtaange, loolu dafa bari lool. Ci tas gu muy tas yaakaaru ki nga xam ne dafa sonn ci moom. Nit buy sonn na sonn ci lu ko amal njariñ. Aayul nga liggéey ba sonn, waaye doy loo li ngay liggéey te bañ a jël lu ci bokkul, te lépp loo xam ne jaxasoo na ci sa alal te moomu ko génne sànni wacc ko. Adduna noonu lañ koy wutee, ndax képp ku nekk am nga sañ-sañ nag Boo amee alal ju lew nga dund ci, def ci lu la neex te mu dagan, waaye daal xol ba moom déedéet. Moo tax mu ne nazuun lima tu'til habiba salubu. Nee na àdduna mi lu mu jox nit daf koy nangu ëllëg, daf koy rocci ba mu set wicc. Képp koo xam ne sopp na ko àdduna, takk ko ngoro, mu jox la ko, lum la man di jox ëllëg daf koy fuqarti fuqartin wu ñaaw, fuqartin wu ñaaw. Moo tax doomu aadama buy juddu day ngëb loxo yi ne andiwuma dara, buy dem day tàllal loxo yi ne yóbbaale ma dara. Waaw, maa ngi nii nit ñi seede leen ne andiwuma dara, maa ngi nii nit ñi di dem seede leen ne yóbbuwuma dara. Te gis nga Yàlla dafa teel a organiser ay mbiram ba nga xam ne nit lu mu foor foor ku mu man di doon, prix bi ñu leen di taxawoo ñëpp a ko yemle. Moo tax amul waxaale, jaay ma càngaay, jaay ma gët, jaay ma saabu, benn prix rek la. Boo demee Baqiya benn prix rek la, ñëpp a ci yem. Ak mbuus rek lañ lay jox, benn prix bi la, ñëpp a ci yem. Dof ba doon taxawaale ci mbedd ma ñu xeeb ko, ak ki ñu wàccee ci étage bu kawe ba indi ko ci ab otoom bu ñëpp di yéemu, ñëpp a ci yem. Kon nag Yàlla nañu Yàlla fayal maam Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu, di kenn ci suñu sëriñu Sénégal yi, di kenn ci magi Sénégal yi, di ko xam ne defar na lu bari, bokk na ci ñi nga xam ne dañoo jëmbat si njëmbati Sénégal yi, mu sax di aw yiw. Yàlla na ko Yàlla yokk fayal ñu ko, Yàlla na Yàlla yokk fayal ñu ko ci lii nga xam ne moom la doon sonn ci lislaam. Te ba muy bind téere yi tamit lii la bëggoon, ndax nañ fàttali ko xadis boobu nga xam ne ñun ñëpp min nañ ko, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu jàngal ne doomu aadama bi bu faatoo jëfam yëpp dagg na ba mu des ñett. Ñett yooyee bokk na ci xam-xam boo xam ne nit bàyyi na ko fi ñi di ko jariñoo. Kon nag lii bokk na ci, moo tax suñu mag ñi kenn mënu leen a ëppale tuyaaba ci Yàlla. Li ñu def dafa bari, li ñu def dafa bari, li ñu defar dafa bari. Kon lii liñ si jublu mooy ñun ñëpp rek ñoo bokk lu ñu bokk. Tey ñëpp dañ fee ñëwoon pour jariñ ñu. Ñu gis ne suñu maam jooji nga xam ne fekkante wuñ fi jamono, dañoo ëmbaloon ak cofeel te gisaguñ ko, ñu nit ñu delloo ko njukkal ci cofeel bu ñu ëmbaloon. Ndax ñoom bañ jógee di defar, dañ doon defar société rek, te amul kenn ci ñun ku tànnal boppam fan la juddoo. Ku nekk rek Yàlla moo la décider fan ngay juddoo. Kon maa ngi dénk kenn ku nekk nga yemale nga juddoo Tuuba ak Tiwaawan ci wàllu doxalin ak rafetal, ndax Yàlla moo la tànnal barab ba nga juddoo. Te jommul tey ëllëg sa njaboot fu nekk mën nañ faa juddoo. Xeebaate baaxut, xeebal nit li mu am baaxut. Kon boo bëggee ñëpp, Yàlla bëgg la. Boo soppee ñëpp, Yàlla sopp la, te da nga bari soppe. Yàlla na Yàlla rocc suñu xol loo xam ne ak bañante lay doon, wala loo xam ne ak xeebante lay doon. Yàlla na Yàlla rocc suñu xol di safadikoo nitug Yàlla. Képp koo xam ne nitug Yàlla nga, Yàlla na la Yàlla nangul say jëf. Yàlla nañu Yàlla fayal maam Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu. Yàlla nañu Yàlla fayal maam Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu. Yàlla nañu Yàlla fayal maam Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu. Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikh al Xadim. Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikh al Xadim radiyallahu anhu. Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikh al Xadim. Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikh Omar Fouti Tall. Yàlla nañu Yàlla fayal maam Souleymane Baal. Yàlla nañu Yàlla fayal mboolem ñi nga xam ne ñooy seeni sët ak seen sëti sët, ak ñi nga xam ne ñoo leen topp ci lu baax. Ki nga xam ne moo di Abdullahi Ñas, Khalifa Ñas, Baay Ibrahima Ñas, ñoom ñëpp Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Ñu mel nii nag, ku mel ne kii ñu doon waxtaane tey, Alxaaji Malick Si, bu ngeen déggee ñu naan suñu mag ñu baax ñi, ñu mel nii ñoo tax. Sëriñ Tuubaa moom ñëpp xam nañ ko, xam ngeen ko xam bu wér, tabarkàlla. Kon tey lii dana am beneen culture boo xam ne dana ko def ci yéen, te lii mooy li nga xam ne moom la ñëpp yi wax naan nañu dugal suñu système éducation bi, jàngale mag ñi nangam ak nangam. Kon nag njàngale maa ngi nii, wala dara lu tuuti ñoo ngi koy mi ngi nii. Tey ñoo ngi jéggalu képp koo xam ne borom xam-xam la, wala muy borom arut, wala muy borom bayaan, wala muy borom naxwu, ku man di doon ci lépp loo xam ne gis na ko te firi ba baaxut wala jubut wala ñuy yàq ca wala damm ca, ñi ngi toroxlu ñëpp, xam ne duñuy borom yi xam-xam, waaye ay donga la ñu nekk ci daara ji jàng. Tey li nga xam ne moom la ñuy jàng ñu koy barkeeloo, di ko jéem a partager Ak ñi nga xam ne ñooy suñu rakk yi. Moo tax xëy na niveau bi dana woyof lool, waaye ngeen baal ma te xam ne xale yi rek laa doon jàngal, te xale yi Amérique lañ, xale yi Amérique lañ, xëy na seen wolof sax setut, tabaarkàlla. Kon ngeen baal ma yàq yi, xam ne bu fekkee ne mag ñi gisuñu seen bopp wala borom xam-xam yi, bu si xale yi ndaw ndawaan yi gisee seen bopp rek baax na. Moo nekkoon yéene ji nga xam ne moo jiitu lépp. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Kon ko amul laaj, ko amul laaj.
Salaamaaleykum, yow la ñuy teewlu ci sa mbaax rek.
Ah.
Yow la ñuy teewlu ci sa.